Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex sa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek mbirum Amadou Sall. Jamono ji daat nañ cey am rek lu yees bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañ koy am ginnaaw bu ñu koy tudd nag ci coowal 10 milliards de francs CFA ci suñuy koppar. Enquête bi nga xamante ne rek opérateur financier judiciaire daat na koy def dafa suspecté nag montant bu toll ci 10 milliards ci suñuy koppar, comme nag nañu ko daal di xamle. Mu nekk nag lu ñu jot a relevé ca njëlbeen, waaye nag lii di pôle judiciaire daat nay dëggal ka ni rek audition bi nga xamante ne rek doon nañ ko def, indi nañ ci ay leeral ci mbir mi nga xamante ne rek moom lañ koy toppee, mu ñeel personnalité yu bari yoo xamante ne rek ci lañu bokk. Ci yooyu les personnalités ñamu concerné nag, kii di Amadou Sall mi fi nekkoon doomu njiitu réew mi di Macky Sall ca la daal di bokk, ak ñuy wax nag Ndeye Seynabou Ndiaye mi nga xamante ne ab gestionnaire la ca société Wodros Investis LTD bu ñu enregistré foofa ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp nag convoqué nañ leen ci kanamu parquet financier niki 7 fan ci weeru mai bi ñu jëm. Kii di Ndeye Seynabou Ndiaye moom si jëmee boppam rek dafa daal di war a expliquer bu baax nag mouvement yi nga xamante ne dat na koy def ci 10 milliards de francs CFA yi ñu identifié woon ci rapport cellule nationale de traitement des informations financières. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci boobu les documents, ne nañu transaction bu toll ci 125 milliards de francs CFA nag ma nga ca. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ki nga xamante ne moom moo nekk responsable administrateur ak compte bancaire domicilié bu boobu les banques NCA jaarale ko nag ci boobule fonds. Journal bi di groupe Futurs Médias moom moo ko daal di xamle. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.